Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Ñu tàbbi ci yóbbalu bés bi.
Yóbbal bi tey jii nag dafay ñëw ci ku nga xamante ni ki da nga bëgg sunu boroom musal la ci ñépp ñi nga xam ne dañoo soxor, ak ñépp ñi nga xam ne dañu iññaan, ak képp ku nga xamante ni ki bu ngeen siqee mu def jukkoy naafeq. Nga bëgg sa boroom musal la, da ngay def saa yoo sëlmalee suba, boo jàngee sa faatiha ak ayatul kursi, nga def lixlaas ñetti yoon, falaq ñetti yoon, naasi ñetti yoon. Après nga teg ci ñaan bi. Mais danga koy def ci suba bi, boo jullee suba, def ko boo jullee timis. Boo sëlmalee nga jàng benn fatiha, ayatul kursi yu, ñetti ixlaas, ñetti falaqi, ñetti naasi. Après nga teg ci ñaan bi, nga ni: "Allahumma baa'id baynana wa bayna kulli xaasidin wa kulli zaalimin wa kulli munaafiqin wa kulli xaaqidin, wa qarrib minna man yuridu alxayra bina ya rabbal alamin." Ma baamtul la ñaan bu mujj bi: "Allahumma baa'id baynana wa bayna kulli xaasidin wa kulli zaalimin wa kulli munaafiqin wa kulli xaaqidin, wa qarrib minna man yuridu alxayra bina ya rabbal alamin."
Oustaz Mor.